Ok, bismillah. Ñu ngi ziyaara mbokki taalib yëpp rek, di rafetlu jotaay bu baax ñu mu demee, muy jotaay yoo xam ne jotaay yu fàttalante la ak yéegewante ci sunu diggante ak sunu borom tabaraka wa taala. Kàddu yi fi sëñ Fàllu yëkkati ak sëñ Xaadim Bay di kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la. Bu ñu xoolee waxtaan wi yëpp rek, li ko tënk mooy ñaar, mooy ruu ak bakkan. Sëñ Xaadim daal dikk wàcce ko ci melokaan yi ruu amee te nit ki soxla ko ngir jotaat boppam, ak melokaan yi nga xam ne moom la bakkan amee te nit ki war cee fëggatu ngir xolam mën a yéeg. Loolu nag li ciy dimbale murit bi lépp mooy sayxul kaamil bi, ndax boo dégloo waxtaan wi day mel ni sëriñ bi daa toog ak ay gone yu ndaw di leen jàngal ak di leen jubbanti ak di leen xamal ak di leen leeral. Wala sax boo xoolee ci beneen wet gi, sëñ bi daa mel ni ku yor ay toolam daal di koy jekk lool di ci ruuj ngir bay ci, nga xam ne dana ruuj tool yi bam set, daal di jël jiw yooyu sëñ Xaadim doon wax, daal di koy suuxat ci biir xol yi, daal di ko ci jiboo ba pare daal di koy suuxatee ci ndoxum zikkar, ngir ñu mën a am xol yoo xam ne xol yu naat lay doon, xol yu meññi ci ngërëmal sunu borom lay doon. Ndax ñun ñëpp li ñuy wut, daanaka mën nañu wax ne doomu aadama yëpp li ñuy wut mooy lenn, mooy naat ak barkeel ak dund. Te loolu lépp ñoom ñu ngi koy wutee ci li ñuy wax maanaam xel mu dal ak xol bu sedd, nga xam ne ñëpp loolu lañ maase soxlawoo ko, yittewoo ko ngir am ko. Te loolu sëriñ bi ci boppam moom la ñuy woo ngir jëme ñu ca. Léegi nag loolu lépp ci liñ ci mën a góorgóorloo rek ngir sunu borom mën cee jàppale, mën cee dimbale itam, mooy ci ndigal yi nga xam ne moom la ñu jox ñu jëfe ko, muy zikkar yi, jàng alxuraan yi, naafila yi, wirde yi yëpp, boole ko ak di ko teewlu, boole ko ak yim ñu tere itam ñu di ko wattandiku lu ñu mën, boole ko di tuubal sunu borom ak itam di jegeñ jegeñ lu jëm ci sunu borom tabaraka wa taala, di fexe di yëg sunu borom ci fuñ toll rek ak ci lépp itam, di ko settantal ci lépp ak di ko teewlu ngir sunuy ruu mën a jokkoo ak leeram, ngir itam ñu mën a am ak dal. Dañuy wax ne alhamdulillahi alladi ashaba hanna alxazan inna rabbana la gafurun shakur. Loolee ña ci biir aljana ñoo koy wax, waaye ñun itam mën nañoo góorgóorlu ba wax ko fii ci àdduna, muy sant Yàlla bi nga xam ne moo ñu tàqale ak njàqare, ndax kat inna rabbana la gafurun shakur, bu ñu jéggalee rek daal di ñuy gërëm rek ñu daal di mën a am loolu. Ndax fii ci àdduna sunu dund day fees dell ak ay tiitaange, fees dell ak ay njàqare, fees dell itam ak ñàkk ak ay coono ak ay jafe-jafe. Rawat na sax bu fekkee da ngaa sóobu ci yoonu Yàlla, rawat na sax bu fekkee da ngaa doon ko ragal, koo xam ne da ngaa gaaw a jaxasoo baa nga gaaw a tiit. Ndax àdduna saa boo xamee ne sóobu nga ci nitu Yàlla ngir dem ci suñu borom tabaraka wa taala, jamono ju ne rek àdduna mooy doon sa problème, ndax mooy dikk di la tiital ak itam di la jaxase ak nit ñi, di wan nit ñi itam na leen yow tekkiwoo dara, jëmoo fenn, di la wan ñoo xam ne ñoo la ëppale. Man ngaa nekk sax ci sa biiri njaboot gën faa kii yéeme. Te loolu lépp li koy waral ay nattu lay doon rek yoo xam ne yu tar lay doon. Bari na sax xeeti picc yoo xam ne biñ jógee di dem ci yoonu Yàlla fi mu ne ci yooyu rek lañu rotee, mooy bi àdduna dikkee daal leen xëbal rek, ñu gis ne kat ñu ngi jëm ci néeg boo xam ne amul buntu, amul fineetar, te fees dell ak lëndëm. Ñoom dañoo daal di tiit rek daal di daanu ca ki yeneen ak yeneen, nekk ca di maanaam def ay pexe daal ngir mën a am àdduna. Ñenn ñi mën nañoo dugg ci ay lasraar, ñenn ñi mën nañoo dugg ci di jéem a nax nit ñi ak yooyu. Loolu li ko waral mooy àdduna lañ ragal, ndax xamuñu li nekk ci seen kanam, te dañuy gis ne Yàlla dafa sori te itam neexut a am.
Te itam Yàlla dafa ànd ak coono. Wala qad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu. Yàlla nee na nattu woon na ñi fi jiitu woon, waaye ca la xamee ña dëggaloon ak ña dëggalutoon. Loola itam mooy maanaam mooy aada ci yoonu Yàlla rek. Yoonu Yàlla moom, pour nga mën cee jariñu dëgg, mooy da nga koy def rek, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, mooy jaamu sa borom rek ba baa faatu di dikk. Nga xam ne yow lenn rek mooy doon sa yitte, mooy sa biir na déggoo ak suñu borom. Yow ay wusool ak yooyu sax, ay ngërëmal suñu borom mën naa bañ a doon looy xalaat ak yooyu far, waaye daal jamono ju ne yaa ngi xool sa biir ndax mu ngi déggoo ak sa borom wala déet. Bu fekkee gis nga ne sa biir mooy na suñ borom, su boobaa yaa ngi jéem a tuub, di jéem a raxasuwaat ngir mën a déggoo ak Yàlla. Su fekkee gis nga ne sa biir nag mu ngi gën a juboo ak sa borom, da ngay gis tawféexi leer yi ni muy sotti ko ci sa kaw, nga xam ne loolu mooy doon sa yitte. Waaye lu dul loolu rek, bu fekkee da ngaa jàpp ne da ngay dox ba mu yàgg daal di doon nit koo xam ne da ngay am kii yooyu noonu, su boobaa mën ngaa taxaw nii, ndax bu la àdduna jàppee ba bàyyi la, ndax suñu borom inna batsha rabbika la shadid la wax. Waaw, jàppuk sa borom muy kàttanam lu tar la. Moo tax Yàlla mooy liñ doon wax waxtaan sànq fii rek, suñu borom fi mu ne fitnaam dafa xaw a yéeme. Bëñ rek bu la ko tegee, bëñ buy métti rek, daanaka da ngay jàpp ne àddunaa ngi bëgg a tukki nii. Ndax loolu fi mu ne da lay jàngal sukkuraat, méttitu sukkuraat. Fi mu ne daanaka boo xoolee coono yi àdduna yëpp ak fitnaam yëpp, suñ borom mu ngi ci bàyyiloo xel rek leneen loo xam ne mu ngi nekk suñ kanam ngir ñu mën koo ragal rek. Ndax léegi su fekkoon ne fitna yeeg coono yi amul, su boobaa duñ maanaam am na yoo xam ne mën nañ koo bañ a xam dëgg-dëgg xeetu méttit yi. Waaye fi mu ne tey suñ borom bu la tegee aw bëñ, wala sax Yàlla nattoo la nga dem ci docteur mu war a dindi saw bëñ, maanaam da ngay gis ne lii, waaw, da ngay gis ne lii moo ruu buy génn ci biir yaram daanaka xawuñoo sori nii. Misaal la ci rek, waaye lee moo gën a doy waar. Te loolu su fekkee ruuga daa doon ruugoo xam ne ruugu taq la, ruugu tilim la, su boobaa buy génn ci biir yaram day doon lu métti, lu tar, lu jafe. Te loolu da ngay gis ne dara jaru ko ci àdduna. Waaw, ndax ginnaaw bëñ la ñuy rocc ci yow mu méttee nii ba mel ni àddunaa ngi bëgg a tukki. Léegi kon ana bu ñuy rocc ruugoo xam ne daa taq, daal di tilim, daal di fees dell ak lëndëm, Yàlla seexlu ko, malaayika yi daal di koy seexlu, nga xam ne buñ ko génnee sax maanaam safara la jëme moom, wal iyaasu billahi taala. Loolu su boobaa dana la fàttali lu bari. Moo tax jafe-jafe àdduna ak ay coona léeg-léeg tawféex la, xéewal la, waaye nag lu métti la. Faaw murit bi bësante ak xolam rek ngir mën a dem ci suñu borom tabaraka wa taala. Loolu li ko ciy dimbale mooy muy jëf ndigali sayxu bi ci ni ko sayxu bi digalee. Nga xam ne yow bul yàkkamti mukk, bul jàpp ne da ngaa war a sóobu tey daal di am tey. Waaw, bul jàpp ne itam fii ak nangami at da ngay doon ku kawe wala doon ku màgg. Déedéet, yow na la leen rek yitteel muy suñu borom rek tabaraka wa taala. Yow na nga gis ne yow daal maanaam sa biir mu ngi déggoo ak Yàlla rek. Yàlla itam yaa ngi koy yëg ci sa biir, yëg gu ngay yëg Yàlla ci sa biir, yërmande Yàlla la ci yow. Suñu borom mu ngi lay wan ne la mu ngi jëflante ak yow, mu ngi lay dégg, mu ngi lay gis, te itam bëgg na la, te itam nam mu na la defal yërmandeem. Waaye nag jafe-jafe yi moom léeg-léeg mu métti, tar, jafe ba nga xam da ngay jàpp ne àdduna moom maanaam maari day taal yi. Waaw, waaye nag loolu tawféex rek la. Moo tax lu ci murid bi nga xam daa sóobu ci yoonu Yàlla moom na xool digganteem ak boroomam rek, xam ne fi mu jaar, coono yi muy dund, jafe-jafe yi, loolu gaa yu njëkk yi nga xam ne ñoo ci jaaroon ñoom dundoon nañ ko. Ndax am na ñoo xam ne sax dundoon nañ ko nu raw ñun niñ koy dundee far. Waaw, ndax tey la lépp gën a jàppandi, tey la lépp gën a jàppandi, bu njëkk dara jàppandiwul woon daanika. Waaw, moo tax loolu itam daa bokk ci li ñuy jàppalee sayxu bi, mooy xam ne sayxu bi woowu la ngir jox la àdduna, sayxu bi woowu la ngir jox la àdduna. Ndax bu fekkoon loolu la kon ñëpp wuyu sayxu bi. Waaw, bu fekkoon ne ku sóobu ci yoon Yàlla doo daj coona, doo daj jafe-jafe, doo am benn jafe-jafe ci sa diggante ak sa borom, kon su boobaa ñëpp sóobu. Waaye nag su fekkee ne ku sóobu maanaam ca ngay gën a yéemeeti, su boobaa dana tax ñi nga xam ne ñoom suñu borom xëy na namul ci ñoom lam namm ci ñoom, mën naa am duñ jege foofa. Bu ñëpp jege woon sax suñ borom jox leen ñoom ñëpp. Waaye nag Yàlla day nattu, te itam day xool xol yi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg te namm ko te jublu ko.
Waaw, ñun tawféex dëgg lañu am, ñi nga xam ñoo ànd ak sëñ bi. Loolu tawféex suñ borom la, loolu tawféex gënu koo rëy ci kaw suuf. Suñ borom bu fekkee dalaa seppee ci ay milliards nit, daal lay boole ak sayxul kaamil, nga xam ne fi mu ne ay réew yu baree bari ñoo am, réew yoo xam ne seeni tur sax léeg-léeg boo ko déggee da ngay gis ne réew mi mosoo dégg turam, mosoo koo xam. Réew yooyu yëpp suñ borom daf leen a seppi, daal di jël sëñ Mbàkke Abdoulaye indi ko fii ci Touba ci Sénégal, nga xam ne léegi yow day jàppandi nga mën cee jot. Waaw, muy leeruk suñ borom bu set wicc. Loolu rek fi mu ne tawféex gënu koo rëy, te itam tawféex gënu koo màgg. Dajeek ndawal Yàlla, loolu ñu baree bari ñoo ko yittewoo, waaye nekkul ne ñëpp ñoom ñoo ko mën a am. Moo tax képp koo xam ne daje nga ak ndawal suñu borom rek, santal Yàlla te xam ne am nga tawféex. Lépp lu mu la digal nga di ca góorgóorlu, lu mu la tere nga di ca bàyyi, nga bàyyi ko te dalal sa xel, te xam ne itam boo wàccul yoon wi fa ñu njëkk ña àggoon rek da nga fa àgg incha Allah, mbaa sax nga am lu ko sut. Alhamdulilahi rabbil alamin.